Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoon di defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombeek 10 fan ci weeru tamxarit ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook 28 ci weeru tubaab ci mois de juillet atum 2023. Mbokk yi, tey di àjjuma, 10 fan ci weeru tamxarit, rafet na. Kon tey lim bi mu dajel fatul, bis bi tam rafet na. Lu ci waay bëgg a def ci lu baax wala mu bëgg ko cee doxi, mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Kon tey jii ci àjjuma ji, 10 fan ci weeru tamxarit, rafet na incha allah. Bu dee suba ak jàmm, mbokki mi nga war a daje gaawu. Gaawu mooy samedi, war a tombeek 11 fan ci weeru tamxarit. Suba di gaawu moom itam lim bi fatul, bis bi rafet na. Gaaw bi nag liñ ci tere rek wattandiku suba ak jàmm mooy ku ci fóot mbaa ku ci sangu. Du terek araamal, waaye terek wattandiku la. Liñ ci gën a taamu ko ci def suba ci gaaw bi mooy ku ci watu. Ku ci sa karaw sëq mën nga cee watu incha allah. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, xam ngeen ne tey jii mooy 10 fan ci weeru tamxarit. Yin doon wax démb muy ñaan giñ ci war a def ak julli geek saraxe beeg yooyu ñu ci waxan démb yépp rek, mu mel ni bisub tey ji ci lañ ko war a def. Kon li tax boroom xam-xam yi digle ko itam ñu war ko cee def mooy bis bi dafa doonoon bis boo xam ni dafa doonoon bis bu tiis, bisum njàqare, doon bis boo xam ne itam am ay yonente yoo xam ne suñu boroom ci la leen nattoo wan, waaye ci la leen teggi leen seen natt boobee. Bokk na ci ñooña suñu maam Aadama alayhi salaam bi nga xam ni mooy baayub yonente yépp, di baayub jullit yépp, di bàyyi mboolem mbindeef yépp, doomu aadama yépp rek ci moom lañu soqi ko. Muy ki nga xam ne mooy première yonente, mooy ki suñu boroom njëkk a yónni ci nit ñi. Moom suñu boroom daf ko dëkkalan àjjana mook soxnaam Awa, waaye nag Iblis ñëw fa nax ko, man manee ko ba defloo ko loo xam ne lu Yàlla bëggut la. Ndax suñu boroom daf ko dugalan àjjana mook soxnaam, ni ko fii ci àjjana lépp loo xam ni soob na la fi rek mën nga koo jëfandikoo, waaye genn garab rek laa la mayut nga laal ko. Garab gi moom lu mu yàgg-yàgg ba ko sa loxo laal, bul ko laal, bul ko jege. Waaye nag seytaane ñëw nax ko ni ko yow de garab gi nga xam ni sa boroom moom la la fi wax nga bàyyi ko fi, boo ci wittan benn doom lekk rek doo faatu, doo faatu mukk, dangay continuer di dund rek. Te xam ngeen ne mbokk yi, doomu aadama moom bu sañan du faatu, lu fan wa gën a gudd rek mu gënal ko. Suñu maam aadama itam wax nañ ni wett ci ab doom daa di màcc, ci la ko suñu boroom nattoo nag génne ko àjjana joojee nga xam ni fa la ko dugalan mook soxnaam, andi ko àdduna. Kon loolu yépp mu mel ni ci pexem seytaane ci la jaare. Loolee nag mu mel ni ba mu dalee suñu maam aadama, mu rëccu daal di tuub jéggalu suñu boroom, li mu def rëy ci moom lool. Wax na ni ci bisub tamxarit comme ni ki tey jii bisub fukkeel ci tamxarit ci la ko suñu boroom jéggale woon loolee mu defan. Waaye ba tey nattu yi yemul foofu mbokk yi. Ku ñuy wax yonent Yàlla Nuuxun, moom itam ba nga xamee ni mi ngi woo aw nitam ci ñu gëm Yàlla, jaamu Yàlla, bañ ko boole ak dara, bàyyi xërëm yi nuy jaamu, bañ a bokkaale Yàlla ak dara. Ñu néew wuy si ko, ñu nekk di def yëfi ngóor jigéen ak lu naqari Yàlla, ay mooy Yàlla ak lu nekk, mënu ci dara, mu am lu ko naqari lool. Suñu boroom wax ko ni ko defaral ak gaal nga dugg ci ak yaag sa waa kër ak ñi la gëm. Yow daal duggal ci gaal gi yaag sa waa kër ak ñi la gëm, ñi ci des moom danaa wàcce mbugal ci seen kaw ñi la ñi gëmut. Ni ko nag gaal gi nag Lépp loo xam ne peer la rek nanga ko ci dugal, maanaam lépp luy góor ak jigéen na dugg ci biir gaal gi. Xar mu jigéen ak mu góor dugalal ci biir gaal gi. Bëy wu góor ak bëy wu jigéen dugalal ci biir gaal gi. Ganaar gu góor ak ganaar gu jigéen dugalal ci biir. Lépp loo xam daal peer la muy góor ak jigéen dugalal ci gaal gi. Ni ko itam lépp loo xam ni soxla ngeen ko ci aw jiw dugalal ci gaal gi. Gerteek, mboq ak ñebbeek, bisaab ak lu ngeen soxla rek muy aw jiw lu ñuy dunde, na ngeen ko dugal ci gaal gi. Yéen ñi gëm, bu ko defee ngeen war a départ nag incha allah. Ñi ci des moom suñu borom dana wàcce ci ñoom mbugal. Suñu maam Aadama wax na, suñu maam yontu Yàlla Nuuxun wax na ni ba mu duggee la ña ko gëm ak waa këram ca biir gaal gi, am na soxnaam ak doomam joo xam ne ñoom dañoo gëmul woon. Ñoom wax na ni falal leen bàyyi ndax ñoom gëmuñu ko woon. Ba loolu amee, mu mel ni yonte Yàlla Nuuxun ba muy defar gaal gi, avant muy dugal nit ñi di def tàmbalee defar gaal, dañuy wax ni ñi weddi dañu ko doon saboote. Bu ñu ko rombee muy daaj gaal, ñu ne ko yow daal Nuuxun, say mbir kenn xamu ko, yow bu bii nga ne ab yonente nga, tey ñi ngi la fekk ngay daaj gaal, tey ministre daal nga di ko reetaan, fekk na nag ñi ngi ree seen musiba. Ne ko tey ab yonente nga, suba daal ab ministre nga, boo waxee lii bu subaa nga waxalee. Ni ko yow daal wax ji daal ñun daf ñoo soof sax, waaw, werante beeg daggasante beeg yooyu daal. Léegi daal bu fekkee mbugal mi ngay wax ni sa borom am na ko, na ko indi, na wàcc mbugal mi ci suñu kaw. Lu nekk rek nitam ñi mu mel ni wax nañ ko ko ngir ñàkk koo gëm. Waaye yonente Yàlla Nuuxun moom ni patt rek ne ci li mu nekk. Ba mu defaree gaal ba gaal ga noppi nag, mu dugal ci waa këram ak ñi ko gëm ak bagage yi nga xam ni moom lañuy soxlawoo yépp rek départ. Ba mu déparé ci biir géej gi, wax ne suñu borom ci la digale ndox mi nga xam ne mi ngi ci asamaan ak suuf ñu daje, daal di mëdd nit ñooñee nga xam ne dañoo wedde woon nekkan ci ak mooy. Ñaari ndox yi daje rek mëdd leen ñoom ñépp. Gaalu yonente Yàlla Nuuxun moom suñu borom wax na ni ci bisub fukkeel ni ki tey jii ci bisub tamxarit ci la teerewan ci doj wa taxaw temm, ña nga xam ni gëm nañu Yàlla ñu wàcc ci jàmm, dara jotu leen. Loolu mu mel ni ci bisub tey jii ci la xeewan, ci la suñu borom musale woon yonente Yàlla Nuuxun ak ña nga xam ni gëmën nañu ko. Waaye ba tey xew-xew yi yemul foofu mbokk yi. Yonente bu ñuy wax Yunus Ibnu Mate, moom itam suñu borom daf ko yónni woon ci aw nitam, waaye mu dem woote woote ay ati ati at, ña ko wuy si néew lool. Nit ñi dër bopp rek. Kon mu mel ne day mel ne doomu aadama dër bopp yàgg na fi mbokk yi. Woote lu baax ñépp wuy si la yombul. Yonente Yàlla Nuux, yonente Yàlla Yunus dafa woote ay ati at, ña ko wuy si néew lool. Mu daal di mer nag, gàddaay bàyyi leen fa, te defu ko ci ndigalul boroomam. Daa mer rek gis genn gaal guy dem rek, mun leen yóbbaale leen ma dëkk sàngam, wàcc fa aw nit ña nga xam ne suñu borom da ko yónni woon ci ñoom. Te loola nag defu ko ci ndigalu suñu borom ngir mere nit ñi rek, ngir ñàkk guñ ko ñàkk wuy si. Waa gaal gi ko yóbbaale woon, bi ñu demee ba ci biir ndox mi, gaal gi jay jay di bëgg a suux. Ñu ne ah, suñu gaal gi day lii baaxoowu ko def, lii day bu ko dee def jaam buy daw ab sangam moo ne ci biir gaal gi. Ginnaaw xamuñu kan la nag, nañu tegoo ay bant. Bant yi daal ku ma dal ci sa kaw rek yow yaay daw sab sang, yaa ni daa doxut ci ndigal, nañ la guute mbaay sànni ci géej gi. Bi ñu tegoo bant yi, bant yi dal ci Yunus Ibnu Mate. Bi mu dalee ci Yunus, ñu ne kon day yow mi ñu yóbbaale kat sëñ bi yaa nar a suuxal suñu gaal gi, yow kat nekkoo ci ndigal, dangay daw sab sang. Kon nag ñun suñu gaal gi du suux ndax dañ laa yóbbaale rek. Daal di koy jàppoo guute mbaay sànni ci géej gi. Suñu boroom digal jën wu mag ni ko Yunus moomu ñu sànni ci géej gi, wann ko, waaye nag bu ko def sag lekk, bu mu rees ci sa biir, téye ko. Jën wi daal di koy wann, mu nekk ci biiram ba bésu fukkeel ci tam xarit ci la ko jën wa geqi ci tefes ga, mu génn, dara jotu ko. Lii kon ci bésub Fukkeel ci tamxarit ci la xewoon, ci la suñu boroom musale woon yónte Yàlla Yunus jën ca jën wa ko wanan, ci la ko géqe woon te dara jotu ko. Ba tey xew-xew yi ci aman ci bisu fukkeel ci tamxarit bokk na ca diggante Muusa ak Firawna. Loolu mu mel ni boroom xam-xam yi nettali nañu ko ba tey. Xam ngeen ni mbokk yi, Firawna ku lakkalan Muusa la, ku sonolan Muusa la aku nitam. Fitna ju ne teg nag ko, natt bu ne, metit wu ne teg nag ko moom ñi nga xam ne ñoo ko gëman. Ca ba nga xamee ni Muusa mi ngi nekk ab liir, Firawna wax ni liir bu juddu daal tey góor dañu koy rey, ngir yaakaar ne bu kooko màggee rek daf koy folli. At ma nga xam ne nag ci la yonte Yàlla Muusa juddu, suñu boroom wax yaayam ni ko def ko ci genn kees nga kaske ko nga sànni ko ci géej gi. Yaay Muusa tam jëfe ndigal suñu boroom loolee, jël Muusa kaske ko ci genn kees teg ko ci tefes gi, ndox mi yóbbu ko. Waaye fa mu teere ji mooy ci wetu kër Firawna. Mbokk yi, da ngeen di seet mbir suñu boroom. Koo xam ne danga wax ni liir bu juddu ci dëkk bi di góor ma rey ko, suñu boroom nag digal ndaw si ne ko boo amee doom na nga ko teg ci géej gi mu dem, waaye xale ba fa mu teere ji mooy kër Firawna. Nga xam ne wax na ne waa kër Firawna ñoo génn rek gis ko ci tefes gi muy wëndeelu, ñu for ko daal di ko yët Firawna. Ba ñu demee ñu dajji ko, mu nekk ab liir bu rafet. Ba ñu ko dajjee, Firawna ne kii kay dama koy rey, ndax waxaan naa ni xale bu fi judd dama koy rey, te ginnaaw góor la moom nañ ko rey. Wax na ni soxnaam di Asiya moom nag dafa gëmën Yàlla, waaye daf ko doon nëbb. Soxna Firawna ku gëmën Yàlla la, waaye nag daf ko doon nëbb, ñemewu ko woon a fésal. Moo wax Musa, moo wax Firawna boroom këram ni ko yow day maag yow ba ñu dalee sëy ba tey yàgg na, def nañu ay at, waaye suñu boroom mayuñu takk ndeer, mayuñu doom. Yàlla xéewalal ñu kii, kon nag nañu ko def doom, mën naa am bu màggee dana nu jariñ, nañu ko doomoo di ko xoolee suñu doom. Firawna daal di d'accord ci loola. Musa nekk kër Firawna, ñu yar ko fa ba mu màgg. Waaye wax na ne ba ñu ko fa téye nag, maanaam ku ko nàmpal moo leen xaw a jafe, ndax jigéen ju ñu fa indi rek bëgg mu nàmpal ko, Musa du nangoo laal ween wi, ndax booba ñoom ay sobe lañu. Waaye ba nga xamee ne wax na ne yaay Musa sànni na Musa ci géej gi, dafa wax benn magam bu jigéen, doomam bu jigéen moom la wax, muy magi Musa, ni ko dema ko surveiller nag. Ba mag ji jigéen ci xam ne nag waa kër Firawna ñoo for liir bi muy Musa. Ba mu fa demee nag gis ñu maanaam ku ko nàmpal tëleen, mun leen kii de bu ngeen man de gis naa jigéen joo xam ne mën na ko nàmpal. Ñu ne kan la? Mu ne ko sama yaay. Ñu ne ko indil ñu ko. Ba ñu ko indee, yaay Musa daal di ñëw, waaye bi mu ñëwee nag wonewul ni kii sama dooma, ndax bu ko waxee rek mën naa am problème. Ba mu ñëwee wax nañ ni dafa jox ween wi Musa rek, Musa tàmbalee nàmp nàmp ba suur. Bi mu nàmpee ba pare mu daal di dem. Noonu la Musa nekkee kër Firawna. Mbokk yi, xam naa xisab mel na ni gudd na lool, xam naa dañu koy tënk rek, waaye mu mel ne xissa diggante Musa ak Firawna moom gudd na guddaay boo xam ni moom bu ñu ko bëggee nettali ni mu demee yépp rek mu mel ni dana guddal wakaal bi lool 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 sax. Kon xam naa dañu koy tënk rek. Su ko defee bi nga xamee ne nag Musa dem na ba màgg nag, suñu boroom nag yebal ko ci Firawna. Suñu boroom yebal ko ci Firawna, moo ko Haaruna rakkam wala magam, ñoom ñaar la suñu boroom def ay yónnente yebal leen ci Firawna aku nitam. Waaye nag jox ngànnaay nag Musa, ngànnaay loo xam nag ci lay jommale Firawna ak ñi nga xam ne weddi nañ Yàlla. Muy mu yor aw yat woo xam ne bu ko sànnee rek mu nekk jaan, bu ko jàppaatee mu nekk aw yat, bu dugalee loxoom ci poqtaan bi génne ko rek mu weex tal mel népp seetu. Nga xam loolu rek bu ko defee rek day jommal Firawna. Kon yonent bu suñu boroom yónni rek jox na la loo xam ni ci ngay mën a jaaxale ñi gëmul Yàlla, bañ xam ne lii kurut ab yonent rek mënoo ko. Kon mu mel ni bi nga xamee ni Firawna mi ngi ci Weddeem googu bay wax ne man maay Yàlla. Waaw, man maay Yàlla. Wax ne dafa tabax lu woon taax mu rëy rëy ni dafa bëgg a xool Yàlla yi Muusaa ji ni wax, ndax moom daal jàpp na ni moom rek mooy Yàlla. Waaw mbokk yi, kon dañuy teg sunu baaraam foofu rek ba subaa ak jàmm incha allah. Bu subaa bu nu ñëwee nag ñu àggale xissa diggante Muusa ak Firawna, ndax mu mel ni ci bisub tey jii muy bisu fukkeel ci tamxarit ci la suñu boroom musale woon Muusa alayhi salaam ci Firawna ak am pexeem, waaye ci la suñu boroom labale woon Firawna ak ña ko ña weddi woon suñu boroom ca géej ga. Loolu mu mel ni suba dañ ci ñëw gën koo leeral. Buñ ci jógee daan ñëw ci yonte Yàlla Ibrahima, moom itam ci la ko suñu boroom musale woon ci sawara ba mu ta dammutee xërëm ya. Waaye yonte Yàlla Yuusufa itam ci la ko suñu boroom musale woon ca teen ba ba ko ca doom bàyyi sànnee. Moom itam xissa la boo xam ni bu gudd a gudd la, Alxuraan indi na ko incha allah ak yeneen i yonente. Xam naa daal dañuy teg suñu baaraam foofu rek ba suba ak jàmm, balaa wakaal bi di gën a gudd incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.